Yan melokaan la jullit bi di génnee àdduna mu nekk martyr, maanaam shahid, nekk ku texe? Boo demee ci xadiisu Jaabir Ibnu Atikin radiallahu anhu, xadis bi mi saxiix Muslim, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: alshahadatu sab'un siwal qatli fi sabilillah. Maanaam martyr yi juróom-ñaar lañ, boo ci génnee ki dee ci xare, kooku bokkul ak ñoom kaa, ndax ñee dañ leen di sang, sang leen, jullee leen, denc leen, waaye moom kenn du ko sang, kenn du ko sang, dañuy ñëw denc ko directement. Nee na almabtuun shahid, ki nga xam ni dafa dee ci mbas, maanaam ci feebaru épidémie wala peste, choléra, corona, ebola, yooyu yëpp ay peste la, wala bu espagnol bi. Wa kazalika wal xariqu shahid, ki nga xam ni dafa lab, kooku tamit martyr la, maanaam ku lab moom tamit martyr la. Wa saaxibu zaatil janbi shahid, ki nga xam ne dafa dee ci feebaru wet, maanaam koo xam ne mën na nooyee benn poumon bi mooy dox, buy nooy da nga yëg ni muy nooyee, métti gi métti ak souffrance, benn côté bi rek ay fonctionné, kooku tamit martyr la. Wa saaxibul xariq, koo xam ne tamit dafa dee ci lakk, kooku tamit martyr la, maanaam ku texe la. Walladi yamutu taxtal hadmi, ki nga xam dafa dee am lu màbb ci kawam, kooku tamit martyr la. Moo tax boroom xam-xam xiyaas ci accident mook màbb daanaka jëf yi benn la, yooyu tamit ci martyr yi la ñuy bokk, maanaam ci ñu texeñ. Wal mar'atu tamuutu bi jumain shahidun, ak jigéen koo xam ne dafa dee ci ba muy imbi wala ci ëmbam moo ko génnee àdduna, kooku tamit dafa bokk ci ñi nga xam ne ay martyr lañ. Léegi nag am na yeneen martyr yu am ci yeneen xadis yi bokkul ak bii. Bokk na ci ki nga xam ne dafa ñëwoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko nit ki ñëw ne pour ma jox ko sama alal, maanaam agresseur bëgg maa ñëw agressé. Yonent bi ne ko bu ko jox sa alal, waaw, fala tontihi, bu ko ko jox. Mu ne bu bëggee reyanteeg man nag, Yonent bi ne ko jàmmaarloog ak moom. Mu ne ko bu ma reyee nag, Yonent bi ne ko bu la reyee nga dem àjjana, moom boo ko reyee mu dem safara. Kon défendre sa alal, buñ la ci reyee, agresseur bu la reyee yow àjjana nga jëm, moom safara la jëm. Kon nag yi ñooy martyr. Beneen boo déggaat rek, bu fekkee am na texte bu authentique, xamal ni ci la bokk. Salaamualeykum wa rahmatullah.